Lépp jig ñu. Li war a jaar yoon jaar yoon, mu rafet rek, du dëgg.
Ayca.
Seen plateau rafet na.
Merci beaucoup.
Car.
Ayca, Baye Assane, Baye Ousmane, ma bàyyi la.
Jërëjëf Nabou Cor, jërëjëf Pa Assane, ñu ngi lay nuyu di ziar bu baax, di kontaan ànd ak yow ci jotaay bi.
Macha Allah.
Yow aussi, macha Allah, na nga defee baax na ak fa nga jaar ak na nga ñëwee. Maa ngi koy wax sànq.
Am ñaar daal neex na.
Wallaay, loolu dama koy bëgg ay coup.
Maa ngi leen di nuyu ñoom.
Àdduna nappante dong la nag.
Di leen bëgg bu baax, sama ñaar yu baax yooyu. Alors maa ngi wax léegi nii ci Doro Gaye la tàmbalee di mbiru privé ci wàllu suuf, ñëw tey ci Adama Faye, moom it daanaka même registre la ci yow, mooy ñi ñu am lenteel ci mbiru ñi ñu dëkkal, ñoo tàmbaleegum laataa xëy na ñuy dugg ci justice ak liggéeyam ak reddition des comptes ak ya ci aju. Fii lay yem wala ci yow ak sa degré d'information?
Non, mënta yem fii, mënta yem fii. Am na sànq ku ko wax te loolu laay souligner. Xam nga mooy njëriñu réforme yi nga xam ne def nañu ko, maanaam foog ñu dem foo xam ne ñëpp ay yem ci kanamu yoon, dootul am justice pour magistrat bi, justice pour avocat bi, maanaam sénégalais yëpp égal dignité, ñoom ñëpp ñooy yem ci yoon. Nga gis ne ce régime là bu ñu waddul woon, musiba, catastrophe lay jur ci réew mi, parce que bu fekkoon ne ñoom dañu gagné pouvoir bi, ce qui est sûr que Adama Faye bi ka mu amel du ko fay, parce que tout simplement protégé la ci nguur gi. Te la preuve, ba plainte am demee ci procureur, kenn osé wul teg ko loxo, parce que tout simplement rakku Marème Faye Sall la. C'est ça la vérité et c'est important ñu leeral sénégalais yi ne ñetti arrestation yi nga xam ne constaté nañ ko, muy bu Bah Diakhaté, bu Dora Gaye ak bu Adama Faye, du nguur. Kenn mënul taxaw ne nguur moo leen jàpp. Ñaar moo fi am: yow yaay wax ba yóbbu sa bopp kaso, mooy kaawu Bah Diakhaté, moo wax ba yóbbu boppam kaso. Ñaar ñi ci des, seen njubadi moo tax yoon teg leen loxo, te yoon ci rôle am la nekk. Mbir yi nag peut-être tàmbali bi la rek ñu gis mbir yi, mais yaakaar naa ne peut-être dans les jours à venir yeneen mbir yu gën a grave yi dina feeñ, te yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul, parce que le problème foncier au Sénégal dafa nekk problème bu sérieux. Xam nga, boo xoolee le foncier Sénégal, état bi portion bi mu ci mën a joxe, loolu lu tuuti la. Si 2 millions d'hectares yi ñu am pour bay, état bi lu tuuti la ci mën a teg loxo. Da ngay gis ne ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci nguur gi en complicité ak préfet yi laa wax de, ak maire yi, ak ay agent wu impôt et domaine, xaw nañu rey askan bi ci njaayab suuf. Man mënuma la wax ñaata audio laay jot ak ay message, nit ñi di plaindre mu jëm ci wàllu foncier. Waa SNHLM bu ñu demee ba escroc ay sapeur pompier ak ay militaires yu dëkk Thiès, ñoo xam ne collectif lañ defoon, SNHLM war leen jox ay terrain ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba léegi mbir bi furaas ni xëddem. Moo tax ma ne le problème foncier war nañ ci taxaw, def ci ay assises, def ci jàngat, lijjanti ko une bonne fois pour toutes au Sénégal, parce que dañu gis ne escroquerie boobu nga xam ne dafa am jëm ci wàllum njaayum suuf, maanaam ay at mi ngi Sénégal te ba léegi saafara amu ci. Maa xam diw kaay ma rek la këyit bi, te yow booy xool souvent dañ lay jaay benn terrain, benn titre foncier boo xam ne yow document authentique yi ngay yore, keneen ki ñu koy jaay moom lay yor. Même nit ki mooy signé fii, mooy signé fële. Yéen boo leen ñëwee si kanamu yoon sa juge bi dafay am problème pour trancher, parce que yéen ñaar ñëpp ay documents authentiques ngeen yore. Loolu dafay wane la complicité des autorités ci affaire boobu. Te ñi ma ci gën De l'administration.
De l'administration. Du domaine.
Du domaine.
Et cetera.
Et loolu c'est extrêmement c'est Extrêmement grave.
Des services, du service des domaines.
Donc foofu mënoo ci génne la responsable des préfets, des maires ak inspecteur des impôts et domaines yi. Moo tax ma ne bu ñu demee ba ci kanam bu xóotal enquête bi, yuuxu dina jib foo ko fooga foo ko. Lii lu ndaw la rek ci li nga xam ne moo war a feeñ ci kanam, lii lu tuuti la rek ci li war a feeñ. Moo tax son excellence a compris que balaa ñuy def dara foog ñu càmbar administration bi, defar administration bi, te lii lépp dafay duggaat ci biir administration bi.
Oui, Pa Assane, yàgg nga ko wax, administration bu complice ci li nga xamante ni jot naa am fii ci réew mi, ci à tous les niveaux. Sànq ci ngoone bi muy rapporté li nga xamante ne kii dugal plainte bi ci digganteem ak Adama Faye, wax na ni njëkkoon naa dem dugal ko waaye amul suite. Ci koppar yi nga xamante ne également génnee na ko 105 millions, te mbir yëpp toll ci 250 millions de francs CFA, parce que jamono jooju li tax mu ko doon def mooy proximité bi mu xalaat diggante Adama Faye ak Macky Sall ak ña ca aju. Loolu it wax nañ ko ci kaaw Doro Gueye. Mu mel ni kon influence boobu noonu ci ñuy jëflante ak ñoom lu réel la ci réew mi.
Waaw, xam nga cas spécifique yi moom nga xam ni que dafa Boole nit ak nit. Parfois il est très difficile d'en parler. À la limite da ngay constater information bi après à libre appréciation, te pour nga apprécier ko sax profondément, am ci lu noo wax avis tranché, faw yoon jeexal mbir mi, bañ ne nangam am na, sanctionné nañu nang nga door a mën a sax kii. Mais ci appréciation en général, fii Ibrahima waxee foofu la noo waxee, am na benn jamono boo xam ni, mais fi mu nekk nii, ñii doon souffrir te Yàlla na toowal leen, ñu seq kenn ku nekkoon ci nguur bi fi ne wala ku leen jege et cetera, te yow boo demal ci justice mu bloqué wala nga seq, mais ñooñu fi ne ñëpp a jóg, ñëpp a jóg secoué waat cocotier bi, yëngalaat affaire yi. Léegi nag le régime a changé. Xam nga dafa am benn affaire bu xew aussi. Am na ñu fi nekk ci réew mi ñoo xam dañoo foogoon nii président Macky Sall jógee ko fi. Am na ñu ko foogoon na bu baax sax. Xanaa xamoo leen ni dafa am ñoo xam ne ñoom seen stratégie mu ngi doon xaar ci élection yi ñu doon jëm, kii di kilifa bi Amadou Ba mer. Xam nga ne xoñ kii nañ ko, ridiculiser nañ ko façon bu ne, gedd bu geddoon rek musiba am. Ay xam nga lu doon am.
Lan?
Ala Ouattara, président bi ne amuñu candidat, gars yi ne amuñu candidat. Vous savez que bon, finalement, ah, alpha ou bêta, il va falloir que
je me lance.
Foofu lañ doon dem de. Yàlla bëri sutura. Ñenn ñi nag ñi jàppoon ne non non non, le président Sall day toog, am na fu ñu juumee ci calcul. Ñenn ñi defoon nañ ñi demagul, te demagul boobu jur na ñu bëri xaw a nelaw nelaw, bañ a jël les devants, sàggane yenn dossiers yi. Léegi nag le président est parti. Malheureusement moom dafa dem tayle leen, bale nag waa dëkk bi, bale nag ñi fi ne. Léegi nag benn affaire moo am.
Mooy lan?
Kii di kilifa bi Fay ak beneen kilifa bi Gay ak ñi mel ni ñoom, ñoom ay nit la ñu ameel. Loolu même état bi sax en principe mënu ci dara, mënu si dara. Yoon mooy doxal boppam. Te nag réew mi nag yoon nag dafa jot nag muy doxal boppam te kenn du ko sant. Moo tax ñuy wax naan le président de la République na génn ci Conseil supérieur de la magistrature, bàyyi magistrat yi doxal nag. Te magistrat yi lu ñu doxal te du yoon, moom président bu boobaa nag son pouvoir discrétionnaire pour sauver la République mën na taxaw. Loolu yoon dañ kaa tracé daal ne ah, attention, au cas où su nangam amee te tegul ci yoon, te ñëpp gis ne tegul ci yoon, Conseil supérieur de la magistrature ñu gis ne que lii tegul ci yoon, président bi mën na jël dogal foofu ne décision bi kenn du ko àtte. Dégg naa la wax bi. C'est une façon de contraindre les pouvoirs législatifs, parlementaires ak exécutif. Ci tënk daal, ñi Yàlla teg nattu lu ni mel war leen a dal, ñu war leen a téye.